Nekk di ko ñaan ngir mu jàppale leen ngir ñu ubbiwaat vérification parrainage. Ñu tudd ci nag turu Ousmane Sonko, moom mu daal di ci koy démentir ne carrément bokku ci, te tamit kenn informé wu ko, kenn waxu ko ci dara, kon nañ ko génnee turam ci loolu. Lee est-ce que li ni mel bett na la ci sa leader muy daal di comporté woon ni mel, genre envers ñi nga xam ne ñoom la daal di bokkal boobu les collectif?
Non Léa, Ousmane Sonko loolu duma bett ci moom. Qui connaît Ousmane Sonko, qui connaît l'homme, xam ne c'est un homme de principe. Te dama yaakaar ne ñaan njekk dafa passé sax, tollootuñ fa di. Fi mu ne nii, étape bi ñu toll nii, dañu war a bàyyi Conseil constitutionnel mu yeggale liggéeyam rek. Dina ko yeggale nag ci ngor, yeggale ko ci jàmm, yeggale ko ci salaam, yeggale ko ci droit. Waaye Ousmane Sonko, bu ñu newoon mi ngi ci biir ni moo may bett, waaye mu ne bokk ci loolu lu ma gëm la. Ousmane am na yoo xam ne du ci nekk mukk, c'est un homme constant.
Et ñu tudd ci turam ci boobu li mbir que ne Ousmane Sonko bokk na ci signataires yi nga xam ne ñoom ñoo signé boobu li bataaxal sans pour autant aussi ñu informé ko. Là aussi nekk na mbir moo xam ne kenn war ko woon def dans les normes.
Waaw, xam nga kii def moom day def rek, waaye ki am fulla boo ko defee loo xam ne waroo ko def, mu wan la ci saa si ne la lii nga def du noonu. Noonu la Ousmane taxawee wan leen ne lii bokk ma ci, te it du ci bokk. Loolu moom du ci mës a bokk. Ku xam Ousmane Sonko xam ne du mës a bokk ci loolu. Ousmane Sonko dafa am kilifa, am fulla, am fayda. Te it yaayam depuis Ziguinchor mi ngi ko naan bu changé mukk, na nga constant. Bés bu ne moom la koy wax. Constance boobu nag ci la mës a nekk, ci la yaru, ci la màgg, ci la nekk nii, dara mënu ko changé. Moom day toog rek xaar Yàlla, lu ko Yàlla may mu jël, waaye du ñaan njëkk président Macky Sall.
Mais est-ce que du loolu, voilà, jàpp ne loolu bu ko defee c'est parce que dafay doy dal boobu, est-ce que du looloo tax?
Loolu du ko def mukk sax. Xam nga yow tam Ousmane du ko doyadi. Boo xoolee cursus su Ousmane ba mu déparé ba léegi ba fii mu ñëw ak résultat yi muy am toujours, def ko ci fulla, def ko ci fayda, xam nga ne mos du ko ñuy doyadal. Moom ci boppam du nit ko doyadi bañ koy doyadal. Yooyu it du ci bokk. Lépp lu koy ñàkkal fayda du ci bokk. Ñun ñi di ay militant sax di ànd ak moom, lépp lu ñuy ñàkkal fayda doo ci fekk, waxatuma nag suñu leader nga xam ne mooy suñu référence.
Kon écho yi nga xam ne dañ koy dégg parfois que ne négociation dafay am ci diggante Ousmane Sonko ak tel leader wala Ousmane Sonko ak surtout le président Macky Sall, parfois dañuy dégg yooyu la mbir aussi venant de ñi nga xam ne wala venant de maanaam ci yenn écho yoo xam ne dañ koy daal di dégg ci yooyu la mbir, voilà, ci wàllu négociation.
Xam nga yooyu ngeen di dégg, dégg gu leen ko ci kenn ko am fulla ak fayda koo xam ne dafa jege Ousmane Sonko. Nit ñi ñooy wut buzz rek ak wut vue. Ndax foo ñu tudd Ousmane Sonko, vue yi yokku, ndax ñëpp dinañ dañ kumpa lan la ca wax ak lan moo ca ne. Bu ñuy wut vue nag, dañ fay nekk naan Ousmane Sonko nee na lii wala neen wala bind ay titres yoo xamee ne boo ko gisee rek tu as envie de voir ce qui se passe là-dedans, ce qui est écrit là-dedans, alors que du dara. Ousmane Sonko nekkut yooyu. Ousmane Sonko ci ful la nekk ak fayda, homme de valeur la, ci fayda rek lay dox. Doo ko gis mukk ci lu ñàkk fayda. Loolu mooy li am.
Voilà, mais ñu taxaw ci wàllu recalé yooyu li te Ousmane Sonko daal di ci bokk, ne xam ne jamono ji candidature am, ñi nga xam ne ñooy waa Conseil constitutionnel dañoo daal di surtout boobule commission bu yor wàllum vérification parrainage dane carrément du vérifier bos Ousmane Sonko ndax dossier incomplet la fa daal di indi. Loolu tamit juraat beneen gàllankoor ci Ousmane Sonko ngir mu participer ci élection présidentielle février 2024.
Waa dossier incomplet, lu ñu wax ne moo ci manqué?
Attestation.
Attestation bu lan?
CDC.
Ah, CDC de yéen ko gisandool seen bopp. Sunu mandataire ca booba jamono nga xam ne mooy Ayib Daffé. Gis ngeen ko mu dem ba foofu yóbbu huissier de justice, ñu ànd mu gunge ko. Mu dem déposer ji 30 millions yi, joxe fa chèque, ñu amit preuve de retrait nga xam ne le CDC, la Caisse de dépôt et de consignation, jël na xaalis bi ba def ko ci ay keesam. Léegi kay ñun amuñu ci, on a rien à voir là-dedans. Ñun def nañ suñu devoir jusqu'au bout. Am nañu it quittance bu wane ne déposé nañu xaalis bi. Am nañu itam relevé bancaire bu wane ne ñoom jël nañu xaalis bi. Léegi nag ñun ban question kay dañ koy posé waa CDC leneen lu xew: naka ngeen def ba jox leen, ba jël, ba jox leen, ba jël seen 30 millions? Naka ngeen def ba dem banque jëli xaalis ba pare nag bañ leen a jox seen attestation? Foofu la ñu war a poser question, mais du Ousmane. Ousmane a fait son devoir. Ousmane a fait son devoir, amul dara lu ñu ko mën a reprocher wala lu ñu ko mën a laaj. Ah, te am na dossier yëpp, dossier yëpp am na ko ba mu des boobu, te am na fi jurisprudence bu fi jaaroon. Kon nag bu lii amee.
Dañu war a wax waa CDC jox leen ko attestation, waaye dara amul lu ñu war a laaj Ousmane Sonko. Ah, loolu mooy dëgg.
Et pourquoi le Conseil constitutionnel, comme ni nga ko waxee, jurisprudence Issa Sankaré bi nga xam ne, Issa Sankaré bi nga xam ne dañ koy daal di tudd à chaque fois, mais gis nañ ci mbiru Ousmane Sonko mu am benn différence boo xam ne daf ciy daal di am? Est-ce que du li dafay firnde que ne à chaque fois ci li ñu wax que ne mbiru Ousmane Sonko lu spécial daf ciy daal di am?
Waaw, acharnement bay continuer rek, c'est très spécial. Waaye xam nga ne bu fi dara amee, bu ñëwaat rek ci loolu rek la ñu war a jaar pour gérer le problème ponctuel. Kon amuñu dara lu ñu mën a wax lu dul Ousmane Sonko jox ko, boole ko ci candidat yi, bàyyi ko mu def chance am. Sénégalais yi ñooy fal, mais Conseil constitutionnel falul, président Macky Sall falul, Ousmane Sonko falul boppam. Sénégalais yi ñooy fal. Nañu bàyyi Sénégalais yi ak seen xel mu dal, bàyyi nag seen carte ñu tànn ki leen neex. Tànn ki leen neex na mooy candidat bi bu ñëwee na remplir les conditions. Et je trouve que ne Ousmane Sonko, notre leader, remplit toutes les conditions pour dem à la conquête du pouvoir.
Voilà, Ousmane Sonko remplir na li nga xam ne rek moom mooy yooyu les conditions, mais d'après li nga xam ne gis nañ ko ca Conseil constitutionnel ak nañu ñàkkee càmbar li nga xam ne moom mooy dossier am, le contraire la ñu daal di nemmeeku. Mais ay avocats aussi dugg nañ li nga xam ne moom mooy ab recours ngir contester la nga xam ne rek ngir wan Conseil constitutionnel que ne faute bi nekk Ousmane Sonko, mais CDC moo defu liggéeyam. Mais li ni mel suñu bàyyee mu jàll, est-ce que du juraat beneen problème dans l'avenir?
Bàyyi ko mu jàll sax moo warul. Gis nga, dëkk day tëdd ci ay charte, dëkk day tëdd ci yoon. Les Sénégalais, les citoyens dañ leen war a traiter au même pied d'égalité. Loolu mooy dëgg. Waaye doo ne Ousmane Sonko la rek, moom laay bañ a gis rek, ni ma neex laa koy doxale, du noonu. Àdduna dafa am yoon boo xam ne lépp noonu la war a jaar. Kaawu Ousmane Sonko bi ci la war a jaar. Ousmane Sonko dañ ko war a bàyyi mu dem bokk ci élection yi, ndax defu fi dara, amu fi condamnation définitive. Conseil constitutionnel sax cassé na yi fi doon wax yépp. Léegi pourquoi continuer di acharné wu? Nañ ko bàyyi mu dem ci élection yi. Loolu mooy dëgg. Conseil constitutionnel war na xam ne l'histoire retiendra. Conseil constitutionnel war na xam ne dafa am famille. Conseil constitutionnel war na xam ne dañu am ay sët. Et dans l'avenir, lépp li xawoon ca sa suñu jamono maam ya, jaar-jaar yi fi am yépp, kilifa diine yi, kilifa aada yi, jaar-jaar yépp ñu ngi ko teg mu nekk ci suñu bokk ci suñu histoire. Ñu di ko waxtaane. Kenn ku ci ne lu ñuy waxtaane ci yow war na doon lu rafet. Ñoom, Ousmane Sonko ne demande aucune faveur. Ousmane Sonko xam na lu mu bëgg.
Lu mu bëgg.
Ñu def droit rek, ñaanul dara, droit. Moo tax bu ma gisee ñu ne ci les télévisions naan mi ngi dialogué, ku muy dialogué? Yéen demoo ci dialogue ba te woo nañ la nga bañ, nga toog ba nekk ci situation bi te am la bon bout. Ndax tey buñ ko jàppee xam nañ ne moo nekk ci dëgg, suñ ko bàyyee mu demit xam nañ ne moo nekk dëgg. C'est ça la réalité. Ah oui.
Voilà, comme li nga wax ba léegi ci yooyu leen mbir, foofu la ñuy daal di desandi ci la candidature d'Ousmane Sonko. Est-ce que nekkul ni candidat Ousmane Sonko moom mooy déranger ba tax na ñi mu janool ñu ngi def le tout ba du bokk ci li nga xam ne rek moom mooy élection présidentielle yi? On peut dire que ne seen leader moom mooy déranger.
Suñu leader moo leen mën, du seen morom. Fa muy gisee gisee ñu ko, fa muy xalaatee nga xalaatee ñu. Ousmane dafa joxe léppam te Ousmane bëggul dara nag. Soo bëggee dégg dëgg, Ousmane bëggul dara. Lu mu bëggoon tey am ko. Bëggul dara pour boppam. Ousmane Sonko bu bëggoon dara, bu toogoon ak le président Macky Sall ne ko dama bëgg nga def premier ministre du Sénégal, bu ko waxee 8 heures, 8 heures 5 mu nawet ko. Ousmane Sonko ku ko gis am ko, soo sañoon am ko sa côté. Moo bëggul dara ci pour boppam, pour réew mi rek la bëggal. Moo tax réew mi du ko jaral mu ànd ak ngor, ànd ak fulla, ànd ak fayda ba dox ko dans de bonnes conditions. Waaye du def benn ñàkk fayda, du ñaan lenn, du négocier dara, ndax soxlawul lu muy négocier, ndax wutalul boppam, réew mi lay wutal. Kon soxla muy négocier. Te réew mi nag jox nañ ko bopp.
Voilà, parce que constance am, voilà, gis nañu Ousmane Sonko depuis ba mu dooree ak léegi même discours la daal di tenir envers les Sénégalais. Est-ce que du loolu tamit nekk na benn atout boo xam ne moom moo ko permettre lépp li nga xam ne am na ko, ba tax li nga wax sànq que président Macky Sall su ko soxla woon tey tey, wala moom su demoon ne ko lii nga maanaam nommé ma premier ministre, daf koy daal di nommé? Est-ce que nekkul ne constance bi nga xam ni am na ko depuis lors et que moom la ñu daal di manqué ci yenn ci candidats yi?
Mais une personne doit être constante. Gis nga, nit da ngay am constance. Gis nga, nit lépp looy def, def ko ci fulla, def ko ci fayda, def ko ci ngor. Sa waxu démb ak sa waxu tey numéro. Ousmane ci loolu la ne. Ousmane lu mu la doon wax rek 2014 ba fii ñu toog di wax ak yow, Ousmane ci loolu rek la nekk. Kenn lu fi waay wax rek da ngay wax leneen, waaye moom en personne Ousmane Sonko nit koo xamee la daal, macha Allah, mbir Yàlla la, Yàlla Yàlla cat cat seetlu ko.
Amul benn dëngte boo xam ne mi ngi koy def rek pour bëgg dara wala lii wala laa. Réew mi la bëgg, bu jaral ko lu ne nag. Joxe na léppam, joxe na xelam, joxe na xalaatam, joxe na lépp, sans rien attendre en retour nag, lu dul gérer réew mi rek pour le bien-être des Sénégalais. Sénégalais rek la bëgg ñu am jàmm. Waaw, ndax xam nga réew bu fekkee ne da nga ko doxal dans de bonnes conditions, li war a dem fi mu war a dem dem fa, ku ne li nga war a jot ko, ñëpp nekk jàmm. Loolu rek la Ousmane di seet. Si la nekk di sonn nag, ci la nekk di dox, moom nekku ci yi ñu nekk ñoom. Waaw, ndax ñu bari ñu ngi def yii ndax pour am dara ëllëg, mais bëggul dara en retour. Yu bari boo dégg mën a soxla loo wax rek mën a soxla ma la na Sénégalais rek am jàmm. Kon Yàlla na ko Yàlla fay ci loolu.
Mais est-ce que gëm nga réellement que ni Ousmane Sonko dina participer ci élection yi? Bien vrai que ni ay avocat am, comme ni nga ko wax tantôt, dugal nañ ab recours ngir ñu daal di koy delloo ngir mu doon 22e candidat yi nga xam ne Conseil constitutionnel dina leen daal di valider. Est-ce que vous croyez fortement à ça?
Waaw, boo demee xool ci yi fi jaar, contumace bi du année yàgg tiiru.